Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci RTT TV, ñoo ngi fii tey ci Kawsara Fall seet si suñu jàngkat mag bu ñuy wax Serigne Fall. Serigne Fall mu nuyoo, présenté wu, ñu doog a dem dugg ci biir émission bi.
Di leen siyaar bu baax a baax, di leen baalu àq, di ñaan saa borom boo leen di jéggal ci barki Seexul Xadim. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, waxtaanee sa jëmm ak sa groupe bi nga xam ne moom ngay àndal di liggéey. Émission bi ñuy wax Ëttu Nabi nag ci RTT TV. Ñoo ñëwoon seet si la. Ñu bëgg a xam njàng mi kañ nga ko door ak lu la ci dugal.
Waaw jëwriñ, siyaaraat naa la baax a baax. Yàgg na ci man depuis Xelkom jaaga, may alalu Serigne Saliou, juddoo Xelkom, yaroo Xelkom. Waaw, ci loolu ci la ma sëriñ bi branché ay mbiram, ma nekk ci. Waaye nag sant nañ Serigne Saliou bu baax, ndax lu nu mën a am ak nu mën a mel mooma. Waaw, boobu daal xel njàng mi daal Xelkom lañ ko dooree.
Maanaam ci kañ nga ko door? Tuut tànk la woon boobu?
Waaw, li ci tuut tànk la woon, ci tuut tànk la.
Boobu ñëwagoo Thiès?
Boobu ñëwaguma Thiès.
Sa ñëw Thiès kañ la?
Sama ñëw Thiès daanaka 2002. Waaw, 2002 laa ñëw Thiès.
Njàng mi fii naka nga ko gisee ak fan la toll?
Waaw, njàng mi fii de xanaa santati Serigne Touba baax a baax a baax, te wax dëgg Yàlla ñu ngi ci, ndax sëriñ bi dimbali nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax am nañ ci lu ne te fu ne lañ ciy dem. Waaw, kon loolu rek doy na sant Serigne Touba.
Waaw, xam nga dafa toll ci jamono bi ñu ne nekk ndaw dugg ci li nga nekk di nekk si karkat yor ñoo àndal, naka la ko say waajur gisee woon?
Bu baax a baax a baax, ndax samay waajur taalibi sëñ Baara Mbàkke la woon, mu doon alalu Serigne Saliou. Bi ma doonee tuut tànk mu yóbbu ma fa, kon kooku amut benn jafe-jafe. Ma jàng ci laa wàcc alxuraan, daan jàng kuréel ci xasida yi ba sunu borom tey def ma ni ma def ma ni ma ku ma ciy bëgg tamit sant bu baax a baax a baax, ndax mënoon nañoo nekk ci leneen mbaa sunu borom xiir ñu ci leneen, ndax Sëñ Abdoulaye daan wax naa jàmbaar amut kon dimbalee am, kon ñun sëriñ bi dañoo dimbali ba tax na waaw ñu nekk ci leneen.
Nga nekk ci li nga nekk, lan ngay wax jeunesse bi nga xam ne tey ñoo dugg topp sa ginnaaw ak ñi ngay àndal, maanaam ban gis-gis nga am ci jeunesse boobu?
Waaw, jeunesse boobu de maanaam xam ni maanaam luy dëgg rek mooy dëgg, te maanaam sëriñ bi dafa mën kanamam mën ginnaawam, waaye nag nekk ci lii rek mooy li wéer, mooy li wóor, ndax maanaam maam Seera Fall dañoo defal lépp, ñun maam Seera Fall dañoo defal lépp, waaye nag xëy na nit ñi ñi nekk ci leneen, maam sunu borom moo leen xiir ci ñu nekk ci leneen, waaye ñun nag moom sunu borom moo ñu dimbalil boppam ba boole nag maam Cheikh Ibrahima Fall, boole nag Serigne Saliou. Kon dañu koy santaat bu baax a baax a baax, waaye ndax ku ne da ngay jàpp ne la nga nekk mooy li gën, waaye ñun nag moom xam na ni dëggi-dëggi maam Seera Fall mooy dëggi-dëggi lépp.
Waaw Serigne, kon dañuy wax rek ni ñu ngi ci émission bi nga xam ni mooy Ëttu Nabi ci RTT. Dañuy bëgg nga nuyoo ak suñu mbokku téléspectateurs yi nga génn rek.
Tasniyaay wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya. Sëriñ Bamba neena darajatul muxtaari bil mursili bil ixtilaafu darajatul rusuli kullu nabi cey boobu yonen wa rasulu wal xalil wa walabibu wal imaamu wa dalil. Sëriñ Bamba neena barawa badiu min xayri jamal wasanna xudusu an xayril kamal kawnu nabiyal muntaxa muntaxa muhammade xayral wara muxtaara inda samadi. Seyduna Muhammad nan yaa ko génne mu dem banda jara moom Rasulullah, nu koy sànni doj te naan kii day jabaraan. Muhammadu yaa Rasulullah hey baayi Fatima, noon yaa ko génne mu dem banda jaraame, ñu koy sànni doj te naan kii day jabaraan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diini biis ni rabbi la dem Madina. Seyduna Muhammad Fanaana ci xunt, fanaana ci doj, ànd ak Ababakar, lu nekk ñu koy daj. Seyduna Muhammad jox nan ko tooke, teewu ko day kéemaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxe, ñu mujjee ko xayru naasi. Bisub keroog la Yàlla daani lii doy na kéefar, yëkkati lislaam, loolu doy na tiitar. Taxawlu na yal na Sëriñ Tuuba na defar sunu mbir aw baatinan aw baana. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ñuy kontaan bu baax di leen wax rek ni kii mooy Serigne Fall, ñu seet si woon ko fii ci Kawsara Fall. Wax dëgg Yàlla, li ñu dégg nga wax ko am na solo te jàppandi na. Ñuy wax rek ni fan nga toll ci li nga xam ni mooy jàppale bi, mbirum single ak groupe bi nga àndal, fan nga ci toll?
Waaw, xanaa di santaat Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall bu baax, te xam ni maanaam ñi ngi ci bu baax a baax a baax. Waaye nag dafa fekk ne maanaam jàmbaar amut kun dimbalee am. Boobu ba léegi métti na lool, ñu ciy nekk di nab nabi. Waaye ñun jàpp nañ ni lépp lu nu mën a am rek, maanaam lii moo nu ko gënal, ndax sunu boroom dañoo xiir ci ñu nekk ci xasida yi, nekk ci turu Yàlla wi. Métti na lool nag, ndax wax dëgg Yàlla buñ sañoon am ñu ñu jàppale bu baax a baax a baax, waaye nag boobu ba léegi amut. Waaye nag santati Serigne Touba, ndax santati Serigne Touba war na. Yow mi nga xam ni dangaa nekk ci lii nga xam ni carrément mooy dëgg-dëgg nga nekk ci, waaye Serigne Touba moo nu ci xiir. Kon bu nu sañoon ñu am ñu nu jàppale bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla li ñuy def mën nañ ko lool, ndax Serigne Touba dimbali nañ ci. Waaye nag daa mel ni li Olof Njaay naan, li Sëñ Musaa Ka naan, Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaatee muy ku muy baal. Mu ni nattub jullit day yokki maqaama mbaa muy soppi ñaawtee bésub xiyaama. Bu nu sañoon nag ñu jàppale nu bu baax a baax a baax, waaye nag boobu ba léegi ñi ngi ci nab nab, ñi ngi ci am lu ne nag, waaye gisaguñ ci kun ci jàppale.
Fan la toll tey ci li nga xam ni yaa ngi koy bëgg, muy mbirum single, clip ak yu mel noonu? Fan nga ci yow, ndax yaa ngi ciy def ay démarches yoo xam ne say jéego bopp?
Waaw, ñu ngi ci dox ay jéego boobu léegi, waaye sottiwul, waaye sottiwul. Waaye nag sant nañ bu baax, ndax ñun ñu ngi ciy dem fu ne, ñu ngi ciy am lu ne. Waaw, te Sëriñ Tuubaa teral nañ ci. Waaye daal yéen mbokk yi ñuy safoo te dinu tiitaroo te bëgguñu kenn, li nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa rek la ñu bëgg, moom rek la ñu gëm, te jàpp naa ne kuñ ci jàppale tamit ñu jël. Waaw, ndax métti na lool, barki Seera Faal.
Njàng mi dëgg la, neex na kii ak Thiès ni ngeen koy sillonné, lu waay xewle woo leen ngeen bégal ko. Ndax woo leen ci am xew-xew, woo leen ci, est-ce que yomb na? Ndax yéen it ay cachet ak yooyu du ngeen ci dugg ak yooyu?
Déedéet, man moom suñu borom dimbali na ma ci loolu, ndax maanaam damaa jàpp ni képp ku ñuy bëgg rek, suñu jëmm ji Sëriñ Tuubaa moo tax nga ñuy bëgg, ndax maanaam fépp la ñuy dem te duñ ci laaj kenn dara. Waaye nag képp ku ñu ci woo tamit, am na loo xam ne danga ko warloo ak ñun, muy teraanga ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko dogal ci ñun. Waaye sasuñu kenn lenn, teguñu kenn lenn, ndax lépp dañ koo jàppee ni Maam Seera Faal la.
Saa yu ngeen génnee, mbooloo topp leen. Saa yu ñu ngeen génnee, nit ñi safoo leen, bëgg leen. Te it dañuy gis ne kon jàppale
Ñoo yor jamaa ji, ndax wax nga ko, ñoo yor jamaa ji. Waaye nag dafa toll ne seytaane, bànneex bakkan ak dunya, ku leen feesal daaneel nga noonu yu bon ya. Maanaam loolu la Sëñ Musaa Ka wax, ndax maanaam ñu ngi ciy bëgg lool, diñ ci sopp lool, waaye jamono nag dafa changé, ndax maanaam nit ñi dañoo ràññeetut liy dëgg ak liy caaxaan. Waaye nag ku ne ak sama borom fa mu la xiirtal. Waaw, ñun nag ñu ngi ci lii ba keroog ne sàngoo suuf, te luñ ci góobee gar, ndax sëriñ bi rek moo na ko jaral.
Waaw, dañoo bëggoon tamit nga duggaat ci beneen mbir, comme ni ngay bégalee say soppe ci àddina bi, nga delluwaat foofu lu mat benn 5 minutes.
Yasfi ma daraya wa najwa ibni an iftirare Madan lana al-imaana wal islaama wa asana lisaana lam nulaama yasoro xatiya fi kulli sana wa xayra am min xidmatil muxtasana lam yaxfa kawnul mati wal ubbi lila rawdati xiim wa baydi saadan wa ila. Alaaji Fallu baayu Mbeen Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallu mooy falfaleeti te tey jii ku ka neex mu fal la ngay fale. Kii mooy saahibul fadala awal fadailu maalam yax Fallu raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu wu ne soo daanu bii daanu foo nekk naar yi laajte na la. Sëriñ Fallu maamam sëriif la, sëriifun bun sëriifo, sëriifun ku sopp Alaaji Fallu tuuma jublu la, du xotti saatir. Sëriñ Fallu du tas yaakaar, Alaaji Fallu du daw ku koy laaj, ku laaj mu may la nga giijal. Cheikh Fallu aniw la anna Muhammadul Muxtaaru man sërif maa la ko way yow Seexuna Fadilu yaa moom yëfi may ma ci la lawla ka Seex Falilu xéewal walwaleeti bun walwaleeti na ngeen way Seexuna Fadilu fadlun asimun sërifun farisun fadilo Mbakke mo soobe la Alaaji Fallu mooy njiit te mooy wasila lor dem na xéewal yi baawaan te dootul jeex baba dem ku sopp Alaaji Fallu xéewal war la lor daddu la day la man daa Seex Fallu fi abade xayri la man daa Sëriñ Fallu tànneef ya xam nanu la loo ma sa wax sa borom def na loola ni yaay ki jiboog waalu diwaan yam seen mbooloo ma xam nanu la baytil wilaayati yaa yor fanu ma boobu wér Sëriñ Fallu sariif nga yaa jiite mboolem ku ne waliw la gaal gaa ngi nii te Daarul Minam kër Sëriñ Basiiru Fatimatu maam ku nekk ba tàdd yaa koy xaleek ku dugg ci gaalu sëriñ bi foo mën a jëm Seex Muntaxa Basiiru àggale la taxawlu naa yàlla na Sëriñ Tuubaa na defar sunuy mbir aw baatinan aw baanam subhaana rabbika rabbi izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina.
Adiya bu baax a baax a baax di la wax ni li nga jaar léegi rek muy Serigne Fallou, dañu nekk ci weer woo xam ne tamit muy weeru rajab, ñu gën a xam ngëne li ci li sunu borom wàcce. Buñ ci waxee alxuraan loolu doy na, waaye mu nekk loo xam ni dafa am loo xam ni ñëpp dañ koy wàcc àddina bi muy màggalu Serigne Fallou bi, naka nga ko gisee?
Waaw, santate bu baax a baax, ndax Serigne Fallou moom du fàllum kenn, fàllum ñëpp la. Te weer yi mooy weerum Kazu Rajab, te ñun dañoo amut leen lu Serigne Fallou. Dëgg la ban doonee alalu Serigne Saliou, waaye nag Serigne Fallou moom day sunu lépp, ñu bëgg ko bëgg amul tàmbali amut yemukaay. Ndax giñ naa ko ci maam Seera Fall, ñun dañooy santaat, ndax xam na ni dunu lenn dunu dara, waaye Serigne Fallou maanaam danoo dimbali. Waaw, danoo dimbali. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax a baax, di gërëmaat, te xam ni nañu waajal Kazu Rajab bi, te xam ni ñëw na, te lépp Serigne Fallou la.
Waaw, nañu waajal Kazu Rajab bi te xam ni ñëw na. Serigne, Kazu Rajab bi fan lañ la mën a fekk ak ku la soxla naka la mën, yan démarche la mën a def balaa ñuy tëjee, nga xam ni zikru laa nga ñuy may ñu tëjee émission bi, naka ngay def Kazu Rajab bi fuñ lay fekk?
Waaw, Kazu Rajab bi man maa nga Baay Faal ga kër Serigne Fallou Maam Mbàkke Fall fa laay jàngee. Waaw, Serif moom daanaka mi ngi nii rek doon Baay Faalu maam Cheikh Ibra, ndax ñun moom maam Cheikh Fall moo na defal lépp lu nu mën a am, te ay Baay Faal la ñuy bëgg a doon, mënuñu ko doon nag, waaye moom la ñuy bëgg a doon ba keroog ni sàngoo suuf. Serif laajul kenn lenn, bëggul dara, maam Cheikh Fall rek la bëgg te mooy léppam.
Waaye ku nu bëgg a fekk daal Touba, ñoo ngay dal Baye Fall ga, kër Serigne Fadilou Mbacke, Maam Mbacke Fall. Waaw, sama numéro téléphone 77 902 90 20, 902 90 20.
Waaw Serigne, léegi dañuy bëgg émission bi nga xam ne mooy Ëttu Nabi di am ci RTT TV, ki leen koy présenté seen xarit Siré Marigo. Dañu bëgg rek nga tëjee zikrula boo xam
ni may ba julli wàcc waa këram maami am di Xadi Faal, borom daaru Bayra Faal, Cheikh Ibra Faal maami Serigne Cheikh Moussa Cheikh Mbacke Fall, sama waa joojeey lanu ko may ba julli wàcc waa këram ba du ca dal waaju kawe di la yërëm. Cheikh Ibra Fall lanu ko may ba julli wàcc waa këram maami am nda Xadi Fall ba du ca dal waaju kawe di la yërëm. Cheikh Ibra Fall léppam la Yàlla wax ci Alquranul Karim, loo ci xamul maandul ci pexeem te ni xiim. Awaasu noo ngi musluwaa ci seytaane, mu musal nu ci pexeem, nun ñu dem jinaani. Alhamdulilah, war na noo sant murid yi tey sant Cheikh Ibra Fall jàmba ji tàggatu yi. Attan nga ñëpp Fall, yaanu mën a yóbbaale. Cheikh Ibra Fall, bur Yàlla yow la jox doole. Oto yeeg saxaari yoo la ni jar, waaye ab yool nga Fall mu ne fu laa gaar. Indi nga wërsëgi koom yu baawan. Cheikh Ibra Fall maami am di Xadi Fall, ñun ñàkk Fall taxut nu yalwaan. Indil nga nu jàmm wërsëgi koom yu baawaan. Cheikh Ibra Fall, billahi ñun ñàkk taxul nu yalwaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom kaw saraam. Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom kaw saraam. La ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Fall, dellu ñaan Fall, Fall aajo jaam ñépp fajo. Ñoo ngi ñaan Fall, dellu ñaan Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yàgg fee. Taxawlu naa Yàlla na Serigne Touba naan defar sunu mbir aw baatinan aw baana. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, vraiment di gërëm jàppandal gi nga jàppandal ba émission bi am. Ñuy wax ni ñan nga xam ni ñoom ñoo lay ñoom ngay.
Di santati bu baax a baax, di la santaat, di la gërëm, ndax sunu jëmm yi amuñu dara, meluñu nenn. Kon ku ñuy xool ci ñun ba ni lu bëgg Sëriñ Tuubaa rek nga xool ci ñun, waaye du leneen, ndax jëmm ji lott na lool te ndax jëmm ji suufe na lool. Waaye li ma la wax sànq rek, du kenn maam Cheikh Ibra. Ñun nu nu mën a am ak lépp lu nu mën a mel, dañuy santate maam Cheikh Ibra, ndax jàmbaar amut kun dimbalee am, ndax mënoon na noo judd ci leneen mbaa sunu borom xiir na ci leneen, kon tamit dañ fay dem. Waaye bu nu sunu borom xiiree ci maanaam di tagg yonent bi ba ñëpp ji dina ci bëgg, du kenn, Serigne Touba la. Waaw, kon dañ leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di ñaanal saa borom Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Seexul Xaddim. Di leen siyaar ba wax, di leen santaat bu baax a baax, di ñaan saa borom guddal fan yi te yokk man-man gi, yokk kàttan yi, yokk tawféex gi, saa borom defal nu saadatu daare ni. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñuy wax ni ñu ngi woon ci émission bu mag bi nga xam ni mooy Ëttu Nabi ci RTT TV. Waaye du ma pare te gërëm ma sama papa, sama sëriñ, sama xarit Cheikh Sid Makhtar Kunta mi nga xam ni mooy doom ci sunu maam Cheikh Sid Lamine di xalifaam. Di gërëm bu baax Cheikh Al Bekkaay xalifa Mi nga xam ni mooy taawu Cheikh Albekaay, taaw Cheikh bu Mohamed Kunta. Di gërëm waa Ndiassane yëpp, di gërëm àdduna, di gërëm bépp kilifa diine boo xam ne nag ci caméra bi Modou Fall. Wasalaamaaleykum.